Neex bu yombee trop war ngaa tiit.
Bari na, bari na ngay romb léeg-léeg ay meer nga naw leen ci seen yiw, ci seen toog.
Toog, waaw.
Ci seen nekkin. Damay faral di wax baat boobu, su ma ko waxee Ahmed Aïdara daan ne ma sama doom ji baat boobu nga wax dafa ma neex. Mooy dafa am meer yoo xam ne dama leen di gis ñu sonn lool yaay. Du ñu am mbubu bu baax. Démb nan la meloon, nan la sëyee?
Waaw. Ah non.
Parce que Am na na nga doon sëyee.
Fayee ko bala. Fayee ko bala.
Soo màggee say moroomu dëkkandoo nga gis.
Fayee ko Léegi.
amuñu doom yu am dara. Mais ñu ngi ci seen sutura, ci seen sac. Yow da ngay am doom yu am dara. Mais amoo sac, amoo sutura.
Adja Ndak.
Da ngay daw rek. Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar soxna si.
Alhamdulilah.
Maa ngi wootee Touba.
Yaa ngi wootee?
Touba, Touba.
Touba, ana waa Touba?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi bu baax.
Ziaral ñu waa Touba bu baax a baax a baax, sang bi.
Waaw, ñu ngi leen delloo, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo.
Jaajëf sang bi, jaajëf.
Ndax yéen a ngi souligné trop yi am ci société bi.
Dëgg la, dëgg la.
Te lii moom vraiment lu baax la quoi, rafetlu nañ ko trop trop franchement.
Dëgg la, jaajëf.
Yàgg ci appartement yi.
Dëgg la, ak tongo yi.
Te xanaa xamoon ni xul yéen ñaar rek boo leen nekk ci appartement da ngeen di xeex ba sonn rek, kenn ku nekk bàyyi.
Kenn du àtte, ngeen
Kenn du àtte. Xool, da ngeen di xeex ba doyal. Kii dem ci néeg ba, kii toog ci salon ba.
Te li ci ëpp gendarmerie wala police.
Non, non, fa lay mujjee.
Te sax ngeen am séparation
parce que da ngay boo demul police wala gendarmerie, bu subaa da ngeen di xeexaat. Te doyal ngeen ci xeex bi.
Yenn saa doom jee leen daal.
Waaw.
Xale bu ndaw mooy la.
Mooy jooy wala mu jooy nga daal rus naa
Xanaa xamoon ne xeex boo gañee sonn, bu la gañee nga sonn.
Bëri na ku dem Police wala gendarmerie, bu subaa da ngeen di xeexaat te kenn attewu leen.
Xeex baaxul. Dëgg la.
Yaay wuti ko la atte.
Ñi lay jaajëfal Fall.
Ma baro.
Yaa ma baro.
Waaw, nuyul ma ko bu baax a baax.
Aïcha, ñu jël kii rapidement, maam Sidi may nañu ko. Allo, dem na.
Oh.
Allo. Oh, dem na. Di leen jéggalu, suba nag dañuy baat beneen thème.
Beneen thème, incha Allah
Sama yaay bëggoon naa lool mu ne fi xam ne du jour am malheureusement. Ci wàllu kujje wujj ba nga xam ne toj na bëtu beneen wujjam ba. Ci la ñuy ñëw ak ay image incha Allah bu subaa ci kàttanu borom bi. Ngeen xaar ko ci waxtaane ko. Kia Fashion, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, moo jaar ci tunique bi nga xam ne macha Allah. Maam Sidi, gis nga ni mu jongoma. Kia Fashion, numéro am di 77 492 88 43, 77 492 88 43 wala 76 343 66 80. Kia Fashion modèle chez Madame Dieng. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Kia Fashion moo jaar ci tunique bi. Ba suba incha Allah. Fall yaa ndak kon yow ba altine.
Incha Allah.
Incha Allah. Maam Sidi Bakary ak sama Chéri, sama rakk ji Ibrahima, ñu ngi koy jaajëfal.
Ibrahima.
Cuun, ñu ngi koy jaajëfal bu baax mu maam Pauline Thiam laay ba suba.